Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Encore un plaisir de vous retrouver sur la plateforme. Voilà, mu nekk mbégte bu am solo ñu ànd ak yéen saa su ne ci lépp lu ñëwal lu jëm ci penc bi di Sénégal, jëm ci politique bi gën ngaa fës. Tey jii gis ngeen beneen round up jëm ci l'actualité politique du Sénégal, comme ni ñu koy amalee ay bés bu nekk, gën ngaa fës ci bésu àllarba bi di mercredi, di ko sekk ak imam Khalifa. Imam Khalifa, daanaka saa su ne ñuy ànd di yaatal ponk yi nga xam ni moo ñëwal dëkk bi, surtout jëm ci politique bi ak ci nguuru président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ji également fa seen taxawaat faram fàcc li nga xam ne moo am ci ayu bés yi. Daanaka balaa ñu dugg ci ponk bi directement, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet Sénégal 7. Imam, nuyu nañ la, ziyaarati la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, sëñ Bachir, ñu ngi lay nuyu, borom mbégte mi, di la sargal, di la encourager ci li nga xamante ni yaa ngi koy def. Man damay fàtte sama bopp, mais gis naa ni daal lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole, parce que yaakaar naa ni fii xasan yaa koy wokk. Xam nga tey jii bu ñu seetee émission, li koy animé mooy ki nga xamante ni mooy poser question yi. Selon question yi muy poser yu actualité yi ak réponse yi ñu koy jox, mooy dem ba nit ñi bàyyi xel kii bi. Mais ma lay bégloo li di la yëgal ni gaa ñi kontaan nañ ci, parce que su ma gisee ni man ñu ngi may xas rek, xam naa ni li nga war a def yaa ngi koy def. Mooy ni li nga war a sànni yaa ngi koy sànni comme question. Alhamdulilahi rabbil alamin. Du ma ne xas sax, critique laay bëgg a wax quoi. Bon, parce que noonu moo ànd nag, politique moo demee noonu. Boo waxee am na ñu muy neex, am na ñoo xamante ne da leen di naqari.
Absolument.
Mais da ngay nangu parce que démocratie la. Débat la boo xamante ni dañ ko fi teg. Kon ñu ngi nuyu, di sargal ñi nga xamante ni njaboot lañ nekk bitim réew, muy ñi ñoo tuddee diaspora bi, ñi ñu gën a jege ak ñi nekk ci fa gën a sori ci bitim réew. Bachir, du ma dañ di ñaanal waa Mali. Ndeysaan, seen situation yi ñu nekk nii, yàlla na leen ci Yàlla génne, parce que suñu njaboot yi ñu ngi fa, suñu mbokk yi ñu ngi fa. Di nuyu tamit waa Sénégal yépp, jiite ci nuyoo Sénégal bi nag, yëkkati lépp teg ko ci loxo suñu kilifa diine yi, teg ko ci loxo tamit suñu kilifa aada yi. Ñu yëkkati ko wesaare ko ci li nga xamante ni moom lañ bokk ñun ñëpp. Di nuyu borom kër gi, Pape Ngagne Ndiaye. Di leen wax anava fii métti foofu ngeen wokk. Da leen kii rek, incha Allah dana gën a baax bu soobee Yàlla. Li fekk ñu ngi leen di bàyyi rek xel, xam ne ni yéen a ngi ci yoon. Ku nekkul ci yoon kenn du ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw waaye.
Alors kontaan naa ci yow bu baax a baax. Ni nga ko waxee, la démocratie, c'est un débat contradictoire. Kenn ku nekk am nga droit joxe sa opinion et puis de se faire critiquer, imam. Loolu mënuñu koo bañ, on est en démocratie au Sénégal.
Absolument, absolument.
Voilà, mu nekkaat mbégte mu am solo ci man may ànd ak yow ci ponk bi faram fàcce actualité bi. Li ñu koy dooree mooy la promulgation de la loi portant sur modification des lois L29, L30 du code électoral. Ponk la boo xam ne waxtaan nañ ko ay yoon yoon fii. Député yi nga xam ne tey jii daanaka Pastef lañ gën a fare, mooy seen leader yi Ousmane Sonko la ñu jàppale jëm ci wàllum politique. Am nañ ay ñàkk a déggoo ak président de la République, surtout ci loi bi nga xam ne dugal nañ ko assemblée. Dugal nañ ko, président delloo nañ ko seconde lecture. Mais tey jii xoolaat nañ ko, delluwaat ko, président promulgué na ko, jàll na. Kon li ñu doon wax ni kon li nga xam ne moo doon code boobu doon empêché ñen ñu nekk candidat, tey jii nee nañ ñëpp day nekk candidat ci nii wàcc na. Alors man li ma bëgg a waxtaane ak yow lu dëkk, est-ce que tey jii sentiroo que ni président, député yi dañ weñ loxoom, ndax loi bi ginnaaw buñ ko voté ba pare, soit da ko doon promulgué, soit président assemblée promulgué ko? Nan nga sentiré situation boobu?
Waaw, jàpp ma ni mën nañ weñ loxoom sax ba ñuy xalaat ni dañuy weñ loxoom. Mën na juum, comme mën na seet li muy def, parce que damay faral di wax ni muus mu nekk, muus mu nekk, wax wolof nag laay wax, xaw ma dañ ma dégg ou pas, muus mu nekk bu ne naj jana xam moo xam na muy toje bopp ba. Bon, man jàpp naa ni man, jusqu'à preuve contraire, loi bi man li ci le PDS la, damay fàtte nu mu tuddati, le député PDS Tafsir Thioye, li ma ci expliquer lu ma doy la, lu ma leer la. Beneen bi ma jàpp mooy ni defuñu ko pour sénégalais yi wala defuñu ko pour leaderu opposition bi, parce que bu ñu ko defoon ñoom ñu sentir ci seen bopp. Bu ñu ko defoon, gis nga dëgg bu jibee rek, Bachir, ci dëgg gi ñi mu jëm ak ñi koy percevoir, da ngay gis ne day feeñ ci ñoom. Mais xam naa ni loi bi muy L29 et L30 dañ ko taayee ci benn jëmm. Jëmm jooju nag ñu ko taayee, sàcc ndënd yomb na. Li ma la wax na nga ko jàpp, waaye fa nga koy tëggee ji mooy jafe. Xam nga lu tax mu wax loolu? Bu fekkee ni daf ko yéene ni pour liñ ko kale ci affaire Mame Mbaye Niang, xamatul fu mu jëm. Léegi loolu mën na ko yóbbe mu ñàkk a nekk candidat, ba tax mu indi L29 wala mu indi L30 wala nu mu ko mënti xalaate pour bëgg a bokk. Loola xalaati boppam la ak yéene boppam la, ça n'a rien à voir ak yéene Yàlla ak yéene askanu Sénégal yi nga xamante ni Ñooy nekk di voter ëllëg. Foofu laay waxee, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Mën nga préparer say plan, teg ba eggal. Dafa am lu benn bayt wax: turidu rabbanal murid wa urid wala yakunu rabbi xayra ma turid. Da ngay mébét, xalaat ba nose ba teg fa nga tëdd di xalaat di ko mébé naan naa jaar fii, Yàlla fekk ne booba sàkkalu la foofu. Ku ne ñu woon ñun ku ne ñu woon tey jii fee ca palais bi Ousmane Sonko du fa toog, man ku ma ko waxoon dans les années 2000 lan bi ñuy def élection 2020, 2020, 2024, ku ma waxoon ni Ousmane Sonko du falu président de la République, du ma ko gëm. Ba à la dernière minute. Waaye nag dafa am loo xamante ni weddi Yàlla ci lay jëm, mooy ni Yàlla dafa am ay dogalam yu muy teg. Te Yàlla nag bu rëddee, Bachir, nga gome, mu rëddaat, nga gome, balaa muy rëddaat da lay gome ba pare soog a rëddaat. Est-ce que dégg nga ma? Dégg nga mu baax? Yàlla bu rëddee, yow nga ñëw ne d'accord ma ak li Yàlla rëdd, gome, mu rëddaat, yow nga ñëw ne d'accord ma waat li Yàlla rëdd, gome, balaa muy rëddaat moom Yàlla dalay gome yow ba pare soog a rëddaat rëddam. Muy ñetteel rëddam.
Mais Ousmane Sonko waxoon na fi moom élection am Sénégal, bokk ñàkk cee bokk moom la neex.
Wax jooju teguwul.
Bu ko neexee da ciy bokk.
Wax jooju teguwul.
Kon tey loi bi mën na jàpp Concerné wu ko.
Non. Wax jooju non concerné wul la. Wax jooju teguwul parce que yii ngay gis ni yëpp di xew lenn donc ambition nekk président ak bëgg a nekk président. Xam nga nit dana dem ba mu yàgg ne man de cere ji man xeruma ci cere, fekk xelam dara nekku ci lu dul mu am ci dank yu am solo. Mais nag du ko wax. Mais lii nga wax nii, bu ñu ko jàpp, ñu ko toppee ba ci kanam, dana gën a leer. Dama ni foofu laa koy kal. Yàlla bu rëddee benn yoon nga effacé, mu rëddaat nga effacé, ñetteelu yoon ba da lay effacé ba pare soog a rëddaat.
C'est comme si dafa am looy junj.
Non, li may junj c'est clair. Yàlla rëdd na ni 2020 lan lañ defoon élection yi.
24.
24. Moom bëgg na waaye Yàlla bëggul. Dëgg la wala déet?
Gàllankoor na.
Nekku ko.
Nekk président bi.
Te la jiitu datu élection yi, ku ko ñëwoon fekk fi mu toog ne ko doo nekk président, wala mu wax ma ko, man mii di ko doon ko soutenir, duma ko mos a gëm. Kon Yàlla rëdd na benn yoon. Beneen rëdd bi Yàlla rëdd, Yàlla rëdd na dogal ko ci Jomaay mu nekk président de la République, mais accepté wu ko, accepté wuñu ko. Léegi comme que accepté wu ko nag, Yàlla rëdd na ñaari yoon. Ñetteelu yoon bi, nañu ubbi suñu bët ñu xool. Waxuma la waxu ay wiiri wiiri jaari ndaar yi. Balaa muy rëddaat ñetteelu yoon bi, da koy gome ba pare soog a rëdd ñetteelu yoon bi. Dana la jaaxal nag torop.
Man non, man dama jaaxle kay imam, parce que ba may wax da koy gome ba pare soo ko rëddaat ñetti yoon bi, en fait man ci ma di luñ la déy la wala loo xamal sa bopp la. Je veux que nga décortiquer li ngay wax ni ma xam ko.
Gis nga, dafa am lu borom xam-xam yi wax.
Parce que dafa tëju sama bopp.
Xultukat, xultukat, Yàlla du ko mos a jox cër.
Ah bon?
Waaw, dafa am lu président de la République wax, bàyyiwuñ ko xel. Nee na xuloo ñaar a koy def, waaye xultu kenn koy wax, kenn koy def. Xultu dafa am, xund am. Xund mooy indi xultu, te Yàlla bëggul jaam buy xultu. Est-ce que tu m'as compris? Jaam boo xamante ni fu ñu la fekk yaa ngi xultu, yaa ngi critiquer, di wax safaan. Yàlla ne la wa qulu linnaasi husnan, waaye foo ne dañuy wax rek xel yi dem ci ne tey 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 réew mi tàkk, dana wax safaan. Kooku rëddal sa baaraam wala nga teg encre indélébile laa la waxal. Jamais au plus grand jamais Yàlla jox ko cër boo xamante ni dañ naan ëskay.
Jamono boobu yëg nga ni waa Pastef ñi ngi teg seen congrès war a daje, ñi ngi sax seen laam-laamee sax mooy est-ce que président dina ñëw bokk wala du bokk, wala bu ñëwee lan mooy nekk situation bi, ngir nag li ñu wax mooy dañuy tabb Ousmane Sonko def ko candidat Pastef pour l'élection présidentielle de 2029.
Gis nga
Yow fi ngay waxee ak fi ñee nekk, imam, c'est diamétralement opposé ah.
Gis nga congrès bi gën a neex du congrès booy préparé. Congrès bi gën a neex, gën a légitime, mooy congrès boo xamante ni moom la nit ñi di préparé. Xam nga congrès boobu kañ la woon? Année élection bi nga xamante ni préparé woon nañ ba ni moom lay doon, moom la ñuy jàppale. Yàlla ne du moom. Xam nga boobu moom defu ci benn effort, dafa toog bàyyee boppam Yàlla. Ñun ñu def suñu àq ak suñu yelleef ak suñu énergie. Yàlla ne ñu du moom.
Ñu gëm Yàlla ci du nekk xaw nañoo tos, xaw nañoo weddi Yàlla sax ci ñàkk ko gëm, parce que bu ñu demee ba ay 80 et quelques morts ak yeneen ak yeneen topp ci, ngay xam ni dañoo dem ñun ba sës, amatuñu pexe. Loolu nag lu mat a bàyyi xel. Congrès boobu moo ëpp doole bii ngeen muy jëm nii. Bii muy jëm, lii xew jarul ñu la koy wax. Congrès bi, lii xew jarul ñu la koy wax, parce que gis nga mbégte mi dàq ci mbégte yi mooy mbégte mi la bett. Mais mbégte moo programmé, xam fi nga jëm. Mais Bachir, ah, dañuy def congrès le 6, le 7. Say mbokk ñoo fay daje, say militants ñoo fay daje. Lu ñuy wax mooy ni diw mooy suñu candidat, diw moo ci topp, diw moo ci topp, diw moo ci topp. Def ko point de presse.
Loolu nga gis daal.
Mais loolu moo gën a yomb. Bu ko defee, rëjëx rëjëx jeeg mobilisation beeg yooyu yëpp, gis nga fi mu ne nii. Mobilisation jar ko. Ay maa ëpp nit fii, maa jaar fii, maa def lii, maa wàcce fii, maay guide na. Non, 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 jaru ko. Yàlla noppi na démb.
Yàlla noppi la moom loolu.
Yàlla noppi na démb. Fii ak 5 ans ñuy yéeg di wàcc, ñuy dugg ci xar suuf si di ci dugg, jenn jëmm la Yàlla joxoñ.
Mooy?
Xam nga ko, c'est le président de la République.
Mais ça reste 3 ans, imam.
Mais 3 ans.
2 ans et demi sax.
3 ans yi sax mën na fi def lu tukkal àdduna, lu tukkal Sénégal. Gis nga 3 ans yi, mën na fi def lu tax ñu fàtte li nga xamante ni weesu woon na suñu gannaaw ci bu ñu suudewoo. Al jamaatu rahma wal furqatu azab. Mais fan nga teg Sénégal? Yow moomoo ko, du sa impôt, du sa titre foncier. Tey nga taxaw rek ni man lii ma bëgg tey moom mooy xew Sénégal, kenn du jiboo, kenn du ànd nekk benn. Mais fan lañ jëme réew mi?
D'accord.
Non, faut pas dire d'accord. On nañu wax mbir moomu, nañ ko te wax mu tëdd, nañ ko wax ba mu egg ci suuf. Dama ne réew moo xamante ni da nga fekk ay kilifa yoo xamante ni, waxuma kilifa diine sax, lu demee ni ki Senghor, lu demee ni ki Abdoulaye Wade, lu demee ni ki Macky Sall, lu demee ni ki Abdou Diouf, ku ci parewaan ci élection, balaa muy yàgg nga woo sa opposant yi, ñu toog, nga ni leen réew mi duñ ko pàccoo, dañu koy pencoo. Ñu toog waxtaane ko. Compétence bu ko Bachir amee, nga xëcc ko indi. Mais nga ni loolu du fi amee. Yàlla moo moom ñëpp, moo moom jaam yëpp, moo sàkk lépp. Waaye dafa bind nangam, dafa bind nit, bind malaayika, bind pour organiser, mën a organiser boppam. Moom dong mënoon na ko, waaye mën naa ko man dong, xam naa ko man dong, dinaa ko def man dong, échec yow dong.
Foofu laa dugg ci dialogue bi. Gis nga président mi ngi woote benn dialogue boo xam ne mi ngi ko war a amal du 21 au 31. Waxtaane woo les forces vives de la nation, neen day waxtaan. Mais boo gisee ñi fare ci Pastef, surtout le député Guy Marius Sagna, nee na président bu fekkoon laataa ñu ko fal waxoon na Sénégalais buñ ma falee damay dem de dialogue gi nga xam ñoo nekkoon di teg Sénégalais ay fitna, kenn du ko fi fale. Waa Pastef également, buñ ko waxee, buñ ko waxut, d'accord ci que à ce que le président di woote ay dialogue, les forces vives de la nation di waxtaan. Dialogue boobu noonu nan ko gisee?
Mais loolu nañ ko njëkkee ci seen leader.
Ci naka?
Seen leader, ñaata yoon la fi wax ba muy wut? Jikkoy wutkat bokkut ak jikkoy ki am ba pare. Gii dama nga toppaat, xam nga gii am na lu mu échappé ci Pape Ngagne Ndiaye, te loolu war na ko bàyyiloo xel boppam. Pape Ngagne dafa am lu mu wax ni leader am moo ko def, mu weddi ko fi saa si na ko wan ma fu mu ko defee. Pourtant vidéo yi, bu Pape Ngagne ne woon ni YouTube wala Google, affaire bi feeñ, mu jox ko ko. Waaye ci kerse gu Pape Ngagne am, mu bëlëfe loolu jàll. Bi mu paree, réseaux sociaux yi, loo gis gàcce la ci jële. Mais loolu nañ njëkkee ci leader am d'abord. Ñaata yoon la wax ñu vaar ko? Dama dugg ci internet, dama dugg ci YouTube, dama dugg ci Google. Ñaata yoon la wax? Ana kan moo fi waxoon balaa ñu naan jaay nañ pétrole bi yëpp? Ana kan moo fi waxoon gis naa ci benn compte boo xamante ni 1000 milliards a nga ci booba ba léegi ñuy xaar ki dugal 1000 milliards yooyu ak ban compte la nekk? Yooyu bugguma ci dugg sax di débattre. Li nga ma wax ci gii moo tax. Mais balaa ngay laax jaay, waxuma laax lekk sax, waaye balaa ngay Uskur uyuba nafsika qabla an taskura uyuba naas. Yow sikki si nekk ci yow ba pare, da nga koy xool ba pare tudd ko, ba pare nga soog a tudd leneen. Côté boobu moom na ko teg na le mu tege. Buy wax na wax leader am d'abord.
Dialogue bi amu fi place.
Ah.
Dialogue bi amu fi place.
Amul place mooy la.
Loolu la wax, nee na bu fekkan wax na Sénégalais yi danaa ñu ko fal, bu ñu ko falee day dem waxtaan.
Yàlla yónni yonent bi gën a tedd ne ko del dialogue. Ñu nekk ci àdduna joo xamante ni benn puqus mu ngi ci bu tudd Sénégal. Ñu nekk 18 millions. Ñii jëm fii, ñii jëm fële. Xel yeeg xalaat yi tendre réew. Jamono ji xaw a doy waar. Mag ak rakk di tamante dëmm. Fitna daal di dugg suñu réew mi. Nga ne président bu mu woote pour lu apaiser lool, buy wax na wax ak ñun dong. Yaay kan? Yaay kan? Ba président nga koy yemale fu muy war a waaxu da waay waay. Loolu débattre ci sax day yàq sa émission.
Bu ñu la consulter di nga dem.
Kan man? Romb naa foofu.
Imam Khalifa, est-ce que bu le président consulter di nga dem?
Romb naa foofu.
Ah bon?
Maa nga ci biir, takk ci ripp nag, takk ci ripp laa la wax. Xanaa du ma citoyen? Xanaa du ma sénégalais? Xanaa awma lu ma war a wax loo xamante ni suma président de la république laajee, moo xam ci lu mu mënti doon, ma ne ko sama gis-gis lii la, moo xam mu jël ko appliquer ko wala mu jël ko ñàkk koo appliquer. Pourtant ña fay toog ñëpp di fa wax, kenn gënuma cee yell, te kenn gënuma cee gëm sama réew, te kenn gënuma cee défendre sama réew. Pourquoi pas pour ma xool naan ay woy man fii laa bokk wala fee, su ma woowee du ma dem. Loolu ñàkki teggin ci la bokk. Ah, dafa am loo xamante ni Yàlla moo ci jiitu. Il faut dialoguer, jub, jubal, jubbanti, ba pare nag indi beneen G bi mooy jiboo. Toog ci table waxtaan ba jiboo. Dafa tax ñu nangu sa pouvoir, dafa tax ñu nangu sa légitimité. Mais Sénégal ci loolu lañ ko mooy pays de la teranga. Teranga Sénégal mooy lu nar a yàqu ñu toog wax ko ba mu defaru. Pourtant réew mi bëggoon na fee tàkk de, mu génn kaso moom, ñu am ñu dem ci siège Maodo. Léegi sax bàyyi nañoo wax Maodo, mooy Mamadou Dia. Léegi seen wax yépp jëmaleetuñ ko ci Mamadou Dia, te balaa ñuy falu ñu ngi wax Mamadou Dia. Ñu dem ci siège Maodo, ma toog ci gannaawam dend ak Serigne Mansour Sy Djamil, ah, ànd ak Bart. Keroog gaa ñi taxaw ci suuf ne loo ñu digal ñu def.
Oui, je me rappelle.
Waaye lan la wax? Ne maa ngi leen di dénku ngeen daal.
Waaw, dellu ci kër yi.
Dellu leen ci kër yi. Parce que su fekkee ni tey dañoo jóg do ma ni leen dox leen wutali palais, ñu dox wutali palais, génn fa Macky Sall. Loolu mën ngeen forcer dem, Macky Sall du génn palais, waaye ay bakkan dana tëdd. Affaire ba mel na loolu lim indi, loolu lim ko defaral xamu ko sax, looloo ko defaral léppam. Waaye va-t-en de guerre yi, on verra, ñu xool résultat yi.
Seen ñàkk ñëw waa Pastef ci dialogue bi, le fait que ñu bokk Pastef.
Bu ñu ñëwee dialogue, bu ñu ñëwee,
xam nga, ma ñëw, le fait que ñu bokk Pastef di boycotter les activités du président, gis nan ces activités politiques du moins, gis nan Mbour gisoo fa kenn ku bokk ci Ousmane Sonko ñëw tey ci dialogue bi. C'est annoncé que peut-être pas annoncé sax, mais li di gis muy ñëw njort dañ ni bon.
Dafa tere Mbour dafa tere Géey géey géey, xam nga loolu ay wax naxa sa kan nag la.
tax mu géey ay, je sais pas.
Ndax Mbuur dañoo tere mu am wala am na?
Am na moom.
Romb na am. Caroline Faye, demal nga laaj gazon yi ndax fees na wala feesul. Caroline Faye, demal nga laaj tribune bi ndax fees na wala feesul. Laaj ma man ndax fees na wala feesul. Te may wax rek te Yàlla tax. Moom kay liñ doon wax mooy bi diw di wax terrain bi vide na. Mais fees na, kenn waxu ko.
Seen ñàkk
Dama ni te président, damay gën a insister ci suma kàddu yi. Président wootewul. Bachir, président wootewul.
Waxoon nga ma ko, oui.
Na président tëgg woote nga xool. Wootewul. Serigne Gueye Diop moo woote département de Mbour. Ñu fàq wuy si ko. Waaye nga takk say jë say jolooli, moo xam jolooli Facebook la, moo xam jolooli vidéo la, moo xam jolooli caméra la. Ah, ñu commencé nag, waaw, meeting ba lii ba mu demee dafa yaraax moom kay moom comparaison n'est pas raison.
Solo, imam.
Man le 8 Maa fa jiitu ci guddi gi, def fa émission fii ci stade Amitié, def fa émission bu mucc ayib.
Le 8.
Mais tey bi Mbuur jotee, Participer naa ci.
Gis naa la fa.
Du ñu sóoraale ñooñu? Dañ sóoraale ñooñu.
D'accord, alors imam.
Dialogue yi dafa war. Waxuma la sax mu ko doon def, bu ko mënoon, calendrier may ko ko. Man su ma ko doon conseillé, dama naan ko sa calendrier bu la ko mayoon, na nga koy def chaque mois.
Di waxtaan.
Di waxtaan. Sa calendrier bu la ko, xam naa ni sax mu ngi koy def chaque mois, parce que am na ñu muy waxtaanal ci biir ñoo xamante ni télé bi wala écran yi wala média bi du ñu fés ne président recevoir na di wax ak moom. Te ñooña lañ koy wax mooy intérêt Sénégal. Loolu ñooña lañ koy wax mooy intérêt sénégalais yi. Mais c'est intérêt bopp yow dong rek, ma anania, man rek, man rek, man. Képp kuy fëgg sa dënn, Bachir, naan man la, man la, man la, ana ana laysa huwa, du moom. Te nañu def très attention. Dégg naa mu utiliser benn mot boo xamante ni mot bu doy waar la. Woy, dañ ma doon wax naan ma si le gardien de la révolution, mosuma ko nangu, mais tey nangu naa ko man.
Je suis le gardien de la révolution actuellement la.
Waaw, mais daf ni daan nañ ma ko wax, mais man mosuma ko woon a nangu, mais léegi jël naa ko nangu ko. Je suis le gardien de la révolution, c'est très grave.
Ah, lu tax?
Yàlla payam, pays yàlla yi, kenn du ci ne man la. Da ngay bàyyi yàlla ne la yow la. Man maa koy conseillé loolu. Buñ ci déggee ne mbañal la, déedéet. Pays yàlla yi, da ngay bàyyi yàlla ne la yow la.
Ah, d'accord.
Bu yàlla ne la yow la, ñéppay wëlbatiku. Day tàggat jaam yi ba jaam yi ne la yow la. Waaye foo fëgg sa dënn ne man la, man la, man la, boo doxalee weer wala 2 weer, am lu feeñ loo xamante ne xeebel 10 nit danañ la xeeb bala, wala 20 nit danañ la xeeb bala. Te loolu lu la koy yóbbee mooy wax.
D'accord.
Ana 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 laysa huwa. Ñi may waxal dégg nañ ma.
Loolu am na solo, imam.
Man man la. Déedéet, du yow. Je suis le gardien de la révolution. Xaaral ba ñu nommé la ko, xaaral ba yàlla tudd ko, jëru nga naan man la. Wallaay, yéene nañ ko lu raw lool. Je suis le président de tous les Sénégalais, yéene nañ ko lu raw loolu. Waaye xoolal, bu jotee rek yàlla yëkkati ko ba mu mel ne sur le plat, teg ko ci loxoom. Te mu bàyyi xel ne ki yàlla yëkkati teg ko ci loxoom barki démb, bu mu ko galgal, bu mu cautionné ñu koy galgal, bu mu bàyyi ñu koy ñàkke teggin comme ni ñu koy def, rawatina nag Assemblée nationale. Du ñu dem. Yaa ngi fi, maa ngi fi. Du dañ woon balaa tabaski na démissionné. Kañ la tabaski? Ça fait même pas une semaine. Peut-être vendredi bi mu nar a dem assemblée, danaan na démissionné, ñu xool ba xam nu wànnante du mujjee ki bëtam.
Ci biir loolu, gis nga premier ministre mi ngi jëm assemblée fan yi. Président génn na, wax na que dëkk bi soxlawul messie, soxlawul gardien de la révolution. Premier ministre dem, yaa ngi xaar peut-être mu indi, parce que.
Man day su ma ko doon conseillé, man toujours damay su ma ko doon conseillé, damay sax ci loolu. Président du dem jeudi ubbi dialogue am. Du jeudi la koy ubbi. Nga wëlbati ko ne maa ngi dem assemblée te programme woo ko woon. Dafa mel ni yaa ngi diir mbagg, wala boog yaa ngi bëgg a dëggal li ñenn ñi di wax, mooy ni yéen da ngeen a nekk ci nax sénégalais yi, di teg seen deal.
Dilatoire, oui.
Dilatoire. Mais man mënuma gëm dilatoire. Man li ma koy conseillé rek mooy yi muy def na ci teggi tànkam.
Doxul.
Non, mais doxul. Fi mu ne nii, boo ko xoolee, da ngay gis ne c'est quelqu'un koo xamante ni, xam nga, kaña bu kaña guddi rek, guddi rek ko jig ci dox. Mais kaña bu génnee bëccëg day mbëkk rek, day mbëkk rek, du xam fu muy dugg. Fi mu ne nii, nii ma gisee nii, ñu ngi mbëkk rek di dem. Su teyee ñu ne ña ngay randonnée, su subaa ñu ne ña ngay dem fële, ña ngay créer congrès, soo ëllëgee ñu ne huis clos nañ biir. Pour lan? Lu xew?
D'accord.
Lu dagg bañ koy sofale?
D'accord. Alors Imam Khalifa, randonnée boobu nga wax sax la ñuy taxaw. Gis nañ kan ni moom Ousmane Sonko ay génnam fan yi bëriwul woon. Abass Fall di maire bu Dakar woote benn randonnée, daanaka seeni militant ñu bari teew fa, ñëw na fa, génn, ñu ne bu fi nekkee da yàq affaire yi, ñu dugalaat ko ci oto, ñibbi waat këram.
Kan bu fi nekkee day yàq affaire yi?
So imam, gis nga, imam, gis nga.
Non, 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 man damaa bëgg, parce que man samay analyse mën na wuuteeg analyse nit ñi. Dama bëgg ñuy leeral mbir mi. Ousmane moo ni, wala bokk Ka organiser randonnée bi moo ni bu fi nekkee day yàqal nit ñi.
Je reprends. Je reprends l'intégralité de ma question. Ousmane Sonko ñëw na ci randonnée bi, génn na, gars yi daw nañ sëqatoo otoom.
Abass Fall sax, dégg nga mu ni ñi dañ indiscipliné, tout ça, mais militants yi ñoo ni nañ ko bàyyi mu dem, ndax kon xaju fi, maanaam du maanaam dayoom mayatu ko ñuy ànd ak moom ci mbedd di dox. Dégg nga loolu ñu koy wax tey jii. Loolu dinaa ñëw ci Khoureychi Thiam moom a gën a ñor, mais tey randonnée bi peut-être mën nga ci wax.
Dayom may na ko le 8 mu jóge këram Petit Palais ak cortège am, dayom may na ko ko. Fekk fële lu mat ay 2 ou 3 millions wala 1 million de personnes. Dayom may na ko mu xuus ñooña ba ñëw ci estrade bi. Dayom may na ko mu tenir fa discours am. Nit ñi di daanu, ambulance yi di leen for di leen yóbbu. Sapeur pompier di for di yóbbu. Dayom may na ko loolu. Dayom mayu ko ñu def benn randonnée boo xamante ne dañuy marche di dem, ñu ne amul sécurité, waratu la génn parce que bu génnee nangam nangam, ay tappale la.
Nga jàpp ne folklore la.
Ma ni ay tappale la, du affaire de folklore. Te gis nga, ñëw na, defu fa 3 minutes d'après li ñu man dew ma fa, defu fa 3 minutes la ñu wax. Daal di duggaat ci otoom. Oto ba kenn xëccoowu ko de. Gis nga oto ba, bu fekkoon ne dañ ne ma dañ koy xëccoo, xam nga lan laay gëm? Non, bu oto bi bu fekkoon dañ koy xëccoo, dañ may wax, dañ ma naan ni comme ni nga xamante ni noonu la taalibe di xëre ci sëriñam. Mooy ni da ngay gis ñu ne sojjet oto bi yëkkati, waaye oto bi ma nga fa taxaw fa mu taxaw, garde corps yaa ngi ko topp. Moom moo daagu daagu yu gaaw a gaaw a gaaw, takk ay airpodam.
Yow gis nga ko.
Ah, takk ay airpodam.
Yaa ngi nii, image yaa ngi nii.
Airpod yaa ngi nii, takk ay airpodam. Lii sax bi mu yéegee ci oto bi la.
Waaw, yëkkati loxo.
Takk ay airpodam parce que.
Gaa yaa ngi yuuxu, imaam nag.
Ma ni ma ni Nit a nga fa woon, ay nit a nga fa woon, mbooloo nga fa woon.
gis nga gaa yaa ngi yuuxu.
Takk ay airpodam ba pare duggaat ci otoom dellu. Xam nga kan moo la mën a wax lu waral loolu? Ndax li ñuy adressé militants yi loolu la wala déet? Man bugguma ko wax muy indiscipliné. Li ñuy qualifié militants yi, ndax loolu la wala déet? Kenn dong moo la ko mën a wax. Moom dong moo mën a taxaw ne la lii moo tax ma buddee gedd randonnée bi. Mais keneen mënu la ko wax.
D'accord.
Keneen mënu la ko wax.
Alors ci biir loolu dafa am benn incident bu ci am. Xam nga Khoureychi Thiam bokk ci ñenn ci nga xam ne ñi ngi ci nguuru Sénégal, jiite fees moo juumul. Te Khoureychi, ginnaaw meeting bi ak li ginnaaw randonnée bi ak li am lépp, dafa yëkkati kàddoom ni situation bi amee nii dañ ko war a yokk benn organisation. Mais gis nañ ñu bari ñu fare ci Pastef, surtout les hommes médiatiques, dañ yëkk seen kàddu que ni Khoureychi, il est dans la division, dafa war a ranger wu ci ginnaaw Abass Fall. Bi ci guddi rek maa ngi lire yenn vidéo yi wax loolu. Li mu nekk nii doxul jëmul kër, kenn xamul yenn posture la amee. Am na ñoo xam ne sax loolu moo tax moom dañ ko wan ginnaaw léegi ci Pastef carrément, wan ko ni moom mi nekkul ci logique gu jub jubal jubanti wala logique gu lu gën a jëmale parti bi kanam.
Bachir Légitimité Abbas ëppale wu ko Khoureychi.
Ah, Abbas, c'est le maire de Dakar.
Non, déglu ma. Par quoi? Par quoi? Par quoi?
Par quoi? Parce que Il a été nommé par les conseils.
Par quoi? Il a été nommé par les conseils. Mooy fuqar ci ne par fuqar ci légitimité Abbas ëppale wu ko Khoureychi Thiam. Du ci Pastef, du ci nekk sénégalais, du ci nekk Dakar waa. Ousmane, am na ku mu bëggoon mu nekk maire de Dakar.
Kurul Abbas.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, maire de Parcelles Assainies.
Djamil Sané.
Moom la yéene woon mu nekk maire de Dakar.
Alors yaa ma ko wax.
Nekku ko. Nekku ko way. Abbas booba fan la daw bootu? Ci Barthélemy Toye Dias. Daaw fa jóge ndeysaan. Am na benn bés saaga ndey sax def nañ ko ko fa. Ñu taxaw jëflante ki ko doon saaga. Moo tax làmmiñ mën na rëy léegi parce que ñu ngi séentu intérêt. Dama ni kër Barthélemy Toye Dias saaga nañ ko fa ndey. Dama bañ a tudd ki ko saaga te moom xam na ko. Xam nga kaña la? Jour bi nga xamante ni ñaari élément Pastef yooyu gaañu woon ci muy garde corps ba ak photographe booba gaañu woon ci yoonu Casamance, jour bi ñu leen di suul.
Oui.
Man lu ma la wax dama lay yër, dama naan la dat sàngam la. Booba bu yendu kër Barthélemy lay yendu, bu añee kër Barthélemy lay raxasoo, bu ndekkee fa lay toog waxtaane, bu añee fa lay sieste. Mani la ba am na lu fa naroon a xew loo xamante ni man mii maa empêché loolu pour mu xew ak garde corps Barthélemy. Booba ana Ousmane? Booba ana Ousmane?
Khoureychi warul rangé wu.
Rangé wu quoi? C'est quoi rangé wu?
Topp ci ginnaaw Abbas en tant que
Waaw, lu muy rangé wu ci moom? Khoureychi amul sañ-sañ ne am naa ambition li, amul sañ-sañu toog.
Mais chaque
Waxuma ambition bi sax, wax nañ ko fi, débattre nañ ko ba pare. Mu neex leen, mu naqari leen. Ambition mairie de Dakar la yore. Ma ni na Abbas wóolu boppam comme ni Khoureychi wóoloo boppam. Bu élection yi jotee, moo xam 2027 la wala fu mënti doon, ñu dem joŋante, ñu xool ku waa Dakar wóolu. Loolu jërul coow. Léegi nag man maa nekk maire de Dakar ak nu ma ko mënti amee, am naa loolu, nekk naa ko. Kenn du sëqat, kenn du ŋaan, kenn du wax. Foo ko teg? Yaay kan? Ak ku la mënti ànd, ku la mënti dimbale ci loolu, yéenay kan? Ndax ba ñuy lotissé Dakar, yéen a taxawoon naan nii la ñuy rëddeeg, fii la ñu war a def ak yooyu. Khoureychi amul sañ-sañ. Te gis nga nit ñi bu ñu xamul nañ man ma joxaat la beneen date bi ñuy préparer élection législative yi. Déglu bu baax li ma lay wax te tuuti jël ko. Bi ñuy préparer élection législative yi, man coowal Abbas ak coowal, dégg naa sax ci réseau yi ñu naan imaamam boobu moo tax lii mooy alimenter lii, ñu ngi kàcc di wax lu amul. Man coowal Abbas dafa dem ba dama ci xawoon a sonn ak Khoureychi. Mais lan laa def? Dañoo dox ak sëru Khoureychi ak yeneen i Pastef, bugguma tudd turu ñooña, ñu dox a dox ba dem gisee Abbas, ne ko foog comme que ñu ngi commencé caravane bi, foog nga toog ak Khoureychi, sa petit frère la wala sa jarbaan la. Mu recevoir ñu ci bureau ba, bureau muy fi nga xamante ni fi la ñu defoon siège wu ñu koy tuddee ti siège bi ñuy campagne. Ñu toog keroog, lépp lu nekkoon seen diggante teg nañ ko ci taabal ji.
Ñoom ñaar.
Maa la wax lii, billahi lazi la ilaha illa huwa. Abbas ne man mairie de Dakar ñoruma, intéressé wu ma, wuutuma ko. Man nit nag ci kàddoom laa koy jàppe, ci kàddoom laa koy bàyyee. Abbas ne Khoureychi, man mairie de Dakar ñoruma, wutuma ko, soxlawuma ko. Sama ministère bi, booba ministère lan la yoroon, booba ñu ngi ko nommé ministre, sama ministère bi ñu ma jox doy na ma sëkk ak barke. Ma ni tekk, ma ni dans ce cas waxtaan wi jeex na. Mu tegal ko ca ne ko boo soxlaa mairie de Dakar, man sa nijaay Abbas dinaa la jàppale ba nga egg ci mairie de Dakar. Bu ko waxul, yàlla naa dog ci tariixa Cheikh. Li Abbas ko wax, man sama xel soog a dal, parce que man naroon naa dem sax ba ni Khoureychi, li ma lay ñaan, comme que ñëpp dañu taxaw ne sa papa taxaw boole la ak man, waaye bàyyi ko mu jiitu nga topp ci. Mais ba ma jàppee ni Abbas discours bi gor moo taxaw wax ko, man booba laa ni ah, wax ja jeex na. Kon Khoureychi mu ne ma ne ko toppal ci gannaawam ngeen ànd dem. Boo seetee campagne bi njëkk a génn, moom mii mbaxana Baay Faal yooyu la sol yu ñuul yi, yore flyers am. Abbas a ngi ne nongu ci kaat-kaatam, mais moom mii muy daw di ñëw, bu ñëwee sëgg ci noppam, mu dee ko lam koy déey, mu daw jiitu ko di distribuer flyers yi. Mais booba ñun ñi ngi jàpp ne gor bu waxee dana sàmm kàddoom. Man jàppe wu ma leen ni ay politiciens lañ. Bu ma leen doon jàppe ay politiciens, am na politiciens yu fi jiitu di wax, bu ñu waxee dama leen di fekk ci seen wax. Mais man ni ma leen jàppe ñoom ñu ñëw, dama jàpp ne dafa am changement bu nar a am, changement bu ñu nar a def mooy lépp loo xamante ni nar nga ko, da nga koy wax. Waxuma la lépp loo wax def ko de, parce que lépp loo wax def ko, Yàlla doo nga ko yeyoo. Mais lépp loo nar te nar ko def, da nga koy wax. Mais foofu man laa dégoûté ci lépp.
Kon da nga jàpp ni ci seen mbir ñoom ñaar, au fin fond dafa am benn trahison bu ci am.
Mais trahison, man foofa looy tudde loolu? Looy tudde loolu ma wax noonu, noo koy tudde? Yow dama lay jàppale, incha Allah, soxlawuma mairie de Dakar, mais man dinaa la jàppale soo ko bëggee. Mais ak ndeysaan, xale bu yaru la, ŋaangul sax ci jotaay ba, ŋaangul, parce que ñun ñoo ko encadré yóbbu ko. Sëram a nga ci, du ma bàyyi ma fen, tasaare leen ko. Bu sëram jotee lii ne lii Xalifa wax amul, su boobaa yàlla na ma Yàlla alak.
Leer na.
Waa lii am. Waa léegi nag ñun, man personnellement ma jël sama position. Ñu naan ma yaay ruux Khoureychi ak yaa yaay nangam Khoureychi. Fan laay ruuxe Khoureychi?
Khoureychi ba muy métti ruuxuma ko, muy naan poussière bi, di génne alalam, di def lu nekk, di dem di créer ay marque, di ko jëli, di ko indi. Te est-ce que yëg nga ne randonnée bi kenn gënu ko mobiliser? Te mënoon na ni randonnée mairie la rek, mais dafa mobiliser ñëw taxaw. Mais bu mobiliser ñëw taxaw nag, Bachir, gis loo xamante ni def nañ ko te neexu ko, te mu bokk ci Ndakaaru, mais sañ na alerter ni lii mënoon nañ ko yaatal, organiser ko ba nga xamante ni bu ñu ñëwee yar ak teggin dana fi am ci anam boo xamante ni lii du ñu dal. Mais soo gisee lii précipité daf ci bëri. Beneen bi ci des, manque d'organisation daf ci am, parce que yéene ja moo am, moo matul. Innamal a'mal bi niyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yéene ji, yéene wuñu def lu réussir, dañuy yéene def loo xamante ni dañuy bëgg a won nit ñi ne ñun Mbuur barki dem boo njaay mobiliser nañ fa nangam, tey jii man mobiliser naa lii.
Ah d'accord, ok, comprendre naa li nga wax.
Looloo fi nekk, duñ ko ñemee wax nag, mais maa koy wax.
Waaw, foog boobu am na solo.
Ah oui, maa koy wax.
Ñu dem balaa
Yéene jooju nag moo leen dugal ci lii tey.
Balaa ñu waxtu wi xaj, am na solo bu baax a baax, ba balaa ñu waxtu wi xoj di ma voilà, am na solo bu baax a baax ponk boobu.
Quraysh daal la mu wax, ku ko ci condamné wala nga wax ko, dafa fekk am na loo seq ak Abbas ci suuf.
L'avenir nous en dira Alors, Imam, amaana xam nga jëmm ji nga xam ni mooy Ndiaga Seck, acteur politique bu Sénégal.
Ah oui, incha Allah. du yàgg.
Ponk boobu la ni jeexale. Àndandooru wala xaritu ki nga xam ni mooy premier ministre bu Sénégal la woon. La wala la woon Waaw, fan yi teg nañ ko loxo ci mbirum borom ñaari tur yi.
Xarit la, àndandoom la.
Gis nga Information yi nga xam ni am na.
Wóllëreem la. Confidence am la.
Imam, bàyyi ma àggale sama question.
De dama lay dolli rek di pour nga gën a xam.
D'accord, alors àndandoom la wala waaw, loolu lépp mën na nekk, mais teg nañ ko loxo ci mbirum borom Ci mbirum borom ñaari tur yi.
Déglul ma waxal la. Déglul ma waxal la, Bachir. Man du ma waxantu. Kii gis naa ko, daje nañ ba tàyyi.
D'accord, di nga ma ci ñëwal, mais imam.
Xam nga fuñ mujj a daje? Ngénteel Xuraysi. Xuraysi mu may dégg, ngénteel Xuraysi Caam ma nga fa woon, kii jëmm ji.
D'accord, alors.
Waaw.
Teg nañ ko loxo.
Waay.
Mbir mi question li bari na, imam.
Oui.
Parce que da nga gis que ni traitement bu ci ñu bëree bëri jël mooy gis nañ sax ay journal yoo xam ne dañ jël photo ak premier ministre di ko collage, di ko teg, di ci wax. Est-ce que loolu d'abord yow da nga koy condamné wala jàpp nga ni c'est normal ñu poser interrogation sa diggante ñoom ñaar? Parce que aussi sujet bu sensible la boo xam ni boo demee ba ci tudd nit sax war nga am benn yenn preuve yi wala dara soo ko kii pour.
Xaritoog moom, xaritoog moom. Kuy waxal Yàlla, benn journaliste créé wul wax boobu.
Xaritam la way.
Baal ma ñëw, xarit Ousmane Sonko sama xarit la. Génne xaritu Ndiaga Seck la, génnewul ci làmmiñu benn journaliste. Ousmane Sonko doomu ndeyu Ndiaga Seck la wala Ndiaga Seck doomu ndeyu Ousmane Sonko la, génnewul ci benn làmmiñu chroniqueur. Ci làmmiñu ngóor si la génne.
Ndiaga Seck oui moo ko waxoon.
Sama nopp, gémmiñam. Léegi nag Ndiaga Seck mi ko wax, kam ko wax mu ngi dund, tontuwul ci loolu. Réponse boobu nañ ko ko bàyyeel. Man bugguma ci sori parce que mbir la moo xamante ni mu ngi ci loxoy yoon. Mais man day personnellement, kii jëmm ji tase nañu Màkkatal Mukarram sama aj gu mujj. Waaw, Yàlla dogal ñu bokk benn hôtel, sama chambre, beneen chambre ci diggante bi chambre am. Ñu am benn salon boo xamante ni su bëccëgee fa la ñuy mën a toog di seetaan télé wala ñuy waxtaan bu dul suñu aj. Mais man day Yàlla doo nga ma tax di wax, guddi gi nga xamante ni xëy naa bët set, xëy naa bët set laa wax de, dégg voix am. Ki ma àndal ma laaj ko ne ko voix bi ma dégg moom lu xew nii, nu mu demee nii? Mu ne ma chut. Ma ni teg. Bi ñu àndee ba génn ñuy julli ji tisbaar, ci la ne ma diw la tudd, mooy xaritu diw. Ma ne ko ah, kii mooy diw? Mu ne ma mu ngi nii. Gis nga keroog bañ jullee tisbaar ba ñëw, dama ne waa ji hôtel bii xaraamal naa ko, waxuma laa sax fii ñu nekk nii, sama chambre, benn chambre di dox diggante ma moom, wutal ma feneen fu ma nekk. Mu wax jëm kaw jëm suuf. Xam nga fu ma mujj? Benn hôtel bu tudd Méridien, 3 kilomètres ou 4 kilomètres de la Kaaba. Te hôtel bii ñu nekkoon nii mu ngi sës rikk ci Kaaba gi. Da ngay wàcc dugg ci xorom bi wala nga wàcc lal sa sajaada julli. Gis nga nit lu waay di wuyoo da koy nuroo. Yonent bi mënul dàq li ba ni su ngeen gisee Moo ku ko nekk ak ku xawma nu mu ko waxeeti, nu ñu koy waxeeti ci wolof. Su ngeen gisee ki koy jëf ak ki ñu koy jëfe, na ngeen rey ki ko jëf, na ngeen rey ki ñu koy jëfe. Man duma xam ni kii loolu la, ab góor jigéen la ba pare may dëkk ak moom benn waxtu wala benn seconde. Xam nga man gee ngi new laa dëkk. Ñun amoon nañ foofu yooyu. Mais yal na Yàlla dolli ko leer sama baay. Gis nga yoon wi nga xamante ni buy dem jumaa ja day romb seen buntu kër. Yoon woowu du fa nangoo jaar sam pap, ndax bu fa jaaree romb seen buntu kër nii ci tali bi, ci yoon bi. Kenn ci ñoom sañu ta woon a dugg sama kër baay, parce que daf leen a classé ni ñii comme que ñoom tànn nañ loo xamante ni ab yonent ak i noonam ñoo, ab yonent moo fi nekkoon, ay noonam di def lu mel noonu ba Yàlla alag leen. Ñoom ñu continuer di ko def, ñoom lâché na leen bu soxlaatul seen dara. Loolu mooy jikkoy jullit, rawatina nag ki ne politique gu Seydina Muhammad laa yore. Ah, bu fekkee ne xamu ko, ah, alhamdulilah.
Mais Ndiaga nee na.
Mani Mani Waaye mani la, mani ah, man de jaaxal na ma, parce que Ousmane toog na benn bëccëg ne supp kànja ba Macky Sall añe sax man yëg naa ko.
lim doon def. Ousmane Sonko yëgu ci dara.
Te loolu deful 12 ans, deful un mois. Booba ma ngi leen di alerter ni li ngeen di dox ak li ngeen di nas ci seen biir en tant que président de la République, bu ngeen nasee midi une heure yëg naa ko, bu ngeen nasee une heure yëg naa ko, 14, 15 heures. Waaw, sama waay la doon informé ci loolu, lu tere mu informé la lii de Casamance ba Méridien, xaw ma Méridien la, xaw ma hôtel bii nekk fii, nu ñu koy tuddee ci hôtel bii nekk Méridien Présidence ak ba Linguère. Wax bu nitee nopp yi koy déglu nite, bu dofee nopp yi koy déglu dofe. Nañu assumer rek. Man fekk na ma ci hôtel, mais mënumaa dëkk ak moom, ñaan naa ñu toxal ma, toxu naa à 3 kilomètres de la Kaaba.
Lan moo xewoon ci hôtel bi?
Non, dara xew fu man ba ma xamee ni lañ xam nga la ma waaj a tegal la, la ma waaj a waxal mooy soog a feeñ nii ci biti. Diw la.
Da nga def sa njàmbur bañ a wax ba tey.
Waaw, mais mënuma ko accuser, waaye bi ma demee ba xam ni kii li muy wax lu dëggu la, dama ne ko dans ce cas toxal ma ci hôtel bi, du ma fi nekkati. Ma tuxu hôtel bu ñuy tuddee Méridien, 3 ou 4 kilomètres de la Kaaba. Da koy jar nag, bu la ko Yàlla jarale da koy jar. Mais boo taxawee wéeteeg nit ñi wala boo nga nekk ci biir nit ñi ne Yàlla, boo wéeteeg sa bopp fàtte Yàlla. Bachir, loolu gënul de.
Jërëjëf imam.
Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Sant la.
Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Mbokk yi.
Yal nañu Yàlla dolli sutura. Bon, xam naa daal ñu ngi encouragé tamit procureur ba ko jàpp ak keneen ka, xaw ma nu mu tuddati, commissaire bii ñuy wax ci Caaroy la, xaw ma nu mu tuddati, te mun jàmbaare. Moom daal na lépp tegu ci taabal ji rek. Te bu mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ak ku mu mënti doon nag. Bu mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey, nañ ko ne waat ci taabal ji, nit ñi xam ko. Kuy bëgg da ngay bëgg jigéen. Bachir, da ngaa bëgg jigéen, tagg la, ñu tàccu la. Waaye Bachir, da ngaa bëgg góor. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Lii ñu dëgmal incha allahu taala muy tabaski gi, gis naa ne xar yaa ngi toog, am na ñuy jënd, waaye ñi ëpp jëndaguñ. Yal na Yàlla yombalal ñi nga xamante ni Yàlla dénk gu leen lu ñu am, waaye daal ñu jàpp ne rek jaamu Yàlla la goo xamante ni du force. Ñu def ca la nga xamante ni loolu la seen doole ak seen kàttan ànd tal tolloon. Bañ cee def ba ci lebi bor wala nga ciy dugg ci loo xamante ni ëllëg da nga koy regretter. Gis nga bu président yéene woon Sénégalais yëpp ren di benn xar, xar boobu doy na sëkk ak barke. Maroc def na ko rek ñaari daaw rek. Problème xam nga lu fa manqué woon? Rupture der la ñu amoon. Ñenn ñi loolu la ñu wax. Am na ñenn ñoo xamante ni dañ ni koom-koom moo xawoon a rës, ñu bëgg ko yëkkatiwaat. Donc ñu defe ko noonu, c'est la deuxième fois. Kon baax na nit ki am xaram moo xamante ni jar na 500 000 wala jar na 100 000, 75 000 boo ko amee, jar na 1 million wala 800 000, ça dépend de toi. Li nga nit ku nekk li nekk sa poche, loola ngay joxe. Man duma taxaw nag bokk ci ñuy wax naan woy soo amoon 1 million Mën nga ko partager diw ak diw ak diw, jënd ci xar mu yemama. Déedéet, xar ma xarum 800 000 moo ko doy, bàyyi ko mu jënd xarum 800 000.
Kenn ku ne la la doy ngay def.
Kenn ku nekk la la doy ci sa jaamu Yàlla.
Jërëjëf Imam Khalifa.
Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Insha Allahu taala ba mercredi bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Xam naa dana jege Tabaski gi trop.
Tabaski trop. Bu fi xajee
waaye dara, incha Allah dañ ko fa xaj-xajal rek bu soobee Yàlla. Di kontaan ci yow, di bég ci yow.
Jërëjëf.
Di kontaan ci tuuti tamit suñu technicien bu tabaarakallaa am jom bi. Yal na Yàlla jàppale ko, jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy partager vidéo yi. Temps yi moom sonal nañ leen ak imam Khalifa trop, waaye nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Parce que gis naa ne seen liggéey mu ngi dox. Yal na Yàlla gën a aar kër gi, gën ko yëkkati. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Imam Khalifa, mu nekkoon mbégte mu am solo ci ñu doon ànd ak yow ci ponk bi. Di sant tuuti nekkoon ci régie bi, di leen jox di daje, xam naa yendu jàmm ba beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.